Ngànt la ko teewoon a wéyale koor ga itam bu demee ba dañ ba muy tàmbaliwaata woor, ñu ne ko mën laa ñàkk yeesal yéene ji, bu yeesal ngànt ja ba tey jenn jooja daal di doy ba muy amaat ngànt. Nga seetlu foofu nag ne bu ñu nee yéene ji nga yéene ci guddi gu jëkk gi doy na, du tee rek ñu sopp guddi gu ne nga teewlu yéene ji, ñaan Yàlla sa boroom mu defal la tawfiqi woor bëccëg boobee nam ko gën a taamoo te mu nangul la ko. Xam ne kon yeesal yéene ji ci guddi gu ne lu ñu sopp lay doon, li feek defoo luy tax nga bàyyi toftale koor ga mbaa lu lay may nga bàyyee toftale koor ga, du tee rek guddi gu ne ñu sopp nga yeesal yéene ja. Ba tey nag wares naa xam ne yéene ja dafa war a nekk yéene ju dogu, bañ a am sikki sàkkaak nattable danaa wooram duma woor. Su doon nattable ndax li ñu ne weer wi feeñ na feeñ naam feeñut, amu ca lu ko wóor, amul yéene ju dogu ba fajar fenk, jeex na, waxtu yéene wa wéy na, mënta yéeneeti. Su bis boobee bokkee ci Ramadaan itam ci lu wér, day bañ a lekk bañ a naan nam daa woore, te du tee mu fay bis boobu ndax ñàkkoon a am yéene ju dogu. Su dee ne koor ga du kooruk farata, day woor rek ngir Yàlla, muy natt bi suba dana tàngam du tàng, dana wooram du ma woor, ci guddi gi muy sikki sàkk noonu rek ba far fajar fenk. Ba tey waxtu yéene wa wéy na, mënta woorati. Am na nag ñu ne bu dee kooruk naafila duñu sart ni yéene ja faaw ci guddi gi lay am, mën na koo yéene ci gannaaw fenkuk fajar te du ko tee baax. Bu ñu nee koor yaari farata rek la, ñaareel ba mooy ndegam fas na koor gi la dalee ci fi fajar fenke ba jant bi so, mu bañ faa def dara dara luy yàq koor, luy dog koor. Yey dog koor ga nag mënees na koo takk ci fukk yi nga xam ne moom la ñu bëgg a wàññi benn benn. Ba ci jëkk mooy joteeg góor ak jigéen. Mu kàllaf mi woor bu xasee jote ci sawukaay ba, su bopp sawukaay ba duggee rek koor ga dal nay yàqu. Su fekkee amul bopp sawukaay, lu toll ne bopp sawukaay ba bu duggee rek, moo xam ci jigéeni doomi aadama la wala sax xeeti rab yeeg bahima yi, du tee koor ga dog na. Ci kaw nag bu dee doomi aadama jigéen jëm joteel àgg ci ñu mën a joteeg moom, de bu fekkee dafa joteeg gone goo xam ne moom moo force rek waaye kenn mënta joteeg moom, wala kooka sax jigéen la joo xam ne mënees naa joteeg moom waaye moom góor gi jëlul sawukaay ba def ko ca sawukaayu jigéen ja, da ko jël rek teg ko ci diggante yaari lupp yi mbaa fu ko nuru. Kon bu dara génnul ci moom, du madiyu du maniyu, koor ga baax na, dara sikku ca. Waaye nag bi mu jotee gone googu nga xam ne force rek la, mbaa ba mu jëlee sawukaay ba teg ko ci lupp yaag fu ko nuru, bu dara xasee génn daal moom koor ga dog na. Bu dara génnul nag ci yooyu jamono kon koor ga yàquwut. Ñaareel bi mooy génne maniyu mbaa génne madiyu moo xam ne ci dëgg-dëgg jote waralu ko, waaye nag laalante ci yaram wala xool bu yàgg wala xalaat bu yàgg moo ko génne. Ba tey loolu dal nay yàq koor ga. Nde bu fekkoon ne man yu ma mooy jekki-jekki génnal boppam, niki mu tëdd nelaw rek gént ci bëccëg bi, mbaa boog man yu ma dafa génn te àndut ak bànneex, mel ne jiit moo ko fett rek man yu génn, wala mel ne wokk rek fuy xesan man yu génn, Yooyu yëpp du yàq koor ga. Ñetteel mooy mu tey ko waccu. Saa yu ko tayee waccu rek koor ga yàqu na. Bu fekkoon ne nag waccu ga teyu ko, mel dafa siburu rek waccu mi jekki-jekki sottiku, kon moom bu fekkee wënnaatu ca dara koor ga baax na. Bu ca wanee dara itam fay rek lay def. Ñeenteel mooy bañ a awale ca gémmiñ ga wala ca bakkan ba wala ca nopp ya mbaa beneen jaarukaay loo xam ne nii dafa ruy, maanaam dafa yolom, nekkut lu def két, niki ab dërëm mbaa aw xeer. Bu dee mbaa aw xeer moom àtteem dana ñëw. Leneen nag loo xam ne dafa ruy mbaa nga ne dëgërewul noona ba mën naa tas, moo xam aw ñam la, moo xam lu ñuy naan la, moo xam lu ñuy garaboo la, loo ci xam ne jaar na ca gémmiñ ga mbaa ca nopp ya mbaa ca bakkan mbaa feneen ba jàll ba ca boli ga muy baat ba rek, koor ga dog na. Bu ko dee jéem a xaaxtaniku di yàbb itam, ndegam moom àgg na ca boli ga rek muy baat ba, jàpp nañ ne koor ga dog na, moo xam moo ko tey moo xam teyu ko, niki mu rëcc ko rek. Ñu far kon waxaale foofu ne lépp lu muy fajoo, niki lu muy tuufoo mbaa lu muy def ci bakkanam ci xeeti garab yi mbaa ci noppam mbaa sax muy diw gu am doole gu muy diwoo, na ko def ca guddi ga te bañ koo def ci bëccëg bi. Loolee nee nañu bu ko defee ca guddi ga bam tolloo nag ca koor ga mu di ko yëg ca baatam itam du ca wàññi dara, ndax ci guddi ga la ko defoon. Waaye nag bu defee lu mel noonu ci bëccëg bi, su demee rek ba di ko yëg ca put ga te jant ba soxagut, ñu jàpp ne bis boobu war na koo fay, koor ga dog na. Teewul nag bu amee garab gu muy fajoo goo xam ne mënu koo ñàkk a fajoo ci bëccëg bi, nga xam ne ngànt tax noonu mu fajoo ko, su demee ba di ko yëg ca bëli ga itam fay rek moo ko cay war. Kon su mënta ñàkk a faju na faju rek, bu koor ga dogee itam ñu xam ne ngànt la mu war a fay. Mooy lu ruy, maanaam jaare ci buntu suuf wala jaare ci sawukaayu jigéen ba àgg ca bàq ga. Dañu ne buntu suuf dafa yaatu, sawukaayu jigéen tam am na wuute, waaye ñu ne dafa yaatu. Lu jaare ci benn ci yooyu yaar ba àgg ca bàq ga yàq koor ga. Waaye nag dégg li wax, bu dee lu ruy, maanaam loo xam ne dafa yolom, nekkut lu dëgër ne két, waxut lu mel ne ab dërëm mbaaw xeer mbaa bant. Juróom-benneel mooy loo xam ne ruyut, maanaam lépp mel ne aw xeer wala ab dërëm, loolu bu weesoo boli ga ba àgg ca bàq ga koor ga yàqu. Day ne woon la nga xam ne moom daa ruy, nekk li fu man di jaar ci gémmiñ gi mbaa feneen, bu àggee rek moom ca boli ga koor ga yàqu na. Lii nag mooy loo xam ne dafa dëgër, nekkul lu ruy, mel ne ab dërëm wala xeer bu ko doon wann mu àgg ba ci boli ga mu gaaw fexe ba yàbbi ko, koor ga du yàqu. Waaye nag loolu bu àggee ca bàq ga dal di yàq koor ga. Juróom ñaareel bi mooy bañ a suuroo cuuraay, moo xam cuuraayal bant la, moo xam ay doj la, lu mu ci mën doon, bu ko suuroo mbaa mu sarax ndikoo ko ba mu àgg ca boli ga, koor ga dog na, yàqu na. Man ngaa dugalaale foofu nag tux. Saayu wooree ba noppi rek tux moomee dal na yàq koor ga.
Juróom-ñetteel mooy saxarus cin dafa xaw a nuru aw ñam. Saa yoo xam ne moo ko tey sëgg ca cin la ba saxar soosee dugg ko mbaa moo ko saraxndikoo rek yàq na koor ga. Waaye nag muy saxaras cin muy cuuraay bu ko suuroo rek mbaa mu saraxndikoo ko mbaa mu sëgg ca ba mu dugg ko àgg ca boli ga lay yàq koor ga. Waaye bañuñu nga woor ba noppi nekk ci fu ñu taal cuuraay mbaa fu ñu togge mbaa yow ci sa bopp sax ngay togg, saxaar sa di la dugg wàññiwul dara. Nga jàppale foofu ne saxaras mat moom du yàq koor ga. Nga jàppale foofu ne itam bu ñu nee nangam bu àggee ci nangam mel ni boli ga koor ga dog, mbaa bu àggee ca bàq ga koor ga dog, jàppal ne kooka tey ko ak mu rëcc ko ñooyemoo. Bu dee ci yoonu Maalik moom koor ga ci boppam dog na, day fay bis boobee mënta ñàkk. Juróom-ñeenteel ba mooy ba mu waccoo wacc moo xam ne teyu ko, ndax dañ ne woon su waccoo tey ko moom koor ga yàqu na, waaye nag bu waccoo mbaa mu gàll waccu ma mbaa ngall ma ñëw a ñëw ba ci gémmiñ gi nga xam ne bàyyi ko na ca baat ba ñëw ba ci gémmiñ gi nga xam ne kon yàbbi ko yomb na. Kon bu ko yàbbiwut bu loola delloo ba àgg ca baat ba rek koor gi dal nay yàqu. Bu fekkoon ne nag wàccu ma mbaa ngall ma ma nga toll woon rek ca baat ba ñëwutoon ba ci gémmiñ gi nga xam ne mënu ko woon a yàbbi, kon dellu ga wàccu ma dellu ba ngall ma du wàññi dara ca koor ga.
Manees naa takkaale foofu ne ay loro wala xaaxtandiku ñoo yemoo, lu ca ñëwoon ba ca catul làmmiñ wa itam mu wann ko bañ koo yàbbi du tax mu wàññi dara ci koor ga ci boo toppee wax ji ñu sukkandikoo.
Fukkeel bi moom dañu ne dana wóote ci bu dee ci kooruk farata ak bu dee ci koor gudul farata. Ñu ne bu dee ci kooruk farata dana yàq koor ga, waaye bu dee ci kooruk naafila moom du ko yàq. Loolu nag mooy mu doon laab mel ne jàpp mbaa sangu farata ba muy galaxndiku nag mbaa ba muy saraxndiku loola rëcc jàll. Bu dee kooruk farata mu war a fay, bu dee kooruk naafila nag ñu ne yàquwut te maase nañ ci ne moom fay du ko ca war.
Gannaaw fukk yi nga xam ne moom lañu tegale nii nga dégg, dafa am yeneen yoo xam ne mën naa wàll si ca koor ga yàq koor ga te moom mi wooroon sax teyu ko mënu ca dara dara dara. Mel na jigéen ji woor rek laata jant bi so mu gis baax reegal wala far am doom, doonte sax digganteem ak jant bi so lu néew moo fa dox, moom jigéen ji woor bu gisee reegal baa mu am doom koor ga dal na yàqu, faaw mu fay bis boobee. Wala jigéen ji woor jëkkëram forcé ko joteeg moom, wala keneen ñëw rek forcé ko joteeg moom, loola du coobareem waaye koor ga yàqu na. Wala mu woor ba ci biir mu xëm, xëm googu nag moom dafa am ay teqale teqale. Bu fekkee ne daal moom ba fajar di fenk nga xam ne foofu la koor ga tàmbalee àndul woon ak sagoom, gannaaw ba bu sago sa dellusee du tee rek war naa fay bis booba. Ndegam rek jamono yi fajar di fenk xam ne ci lañu war a tàmbali koor gi fekkutoon mu ànd ak sagoom ci xam la nekkoon rek, bis booba faaw da koy fay, doonte sax lekkut naanut defut li dog koor it War naa fay bis boobee, duñ jàpp ne woor na ko. Man ngaa takk nag ne su fekkee waxtu wa fajar di fenk nga xam ca la koor ga tàmbalee, moom ànd na ak sagoom ba teewulu yéene ja, gannaaw ba bu fekkee ne boo seetloo la mu xam lépp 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 du weesu genn wàllu bis ba mbaa bokk loo xam ne sax matu ko, kon koor ga moom baax na. Waaye nag boobu itam kat bu fekkee la ëpp ca bis ba moom la xam itam du baax.
Li nga wax nag ci xam moom ngay wax ci ndof, mel ne mu jekki-jekki di say, ko xam daa dof, bu ko jël ba dikkalee ci waxtoo fajar di fenk nga xam ne àndut ak sagoom, bis booba faaw da koy fay. Bu say ma jeexoon lekkul naanut it ñàkk a ànd sagoom ca ba fajar di fenk moo tax faaw day fay. Su fekkoon ne nag ba fajar di fenk moom ànd naag sagoom ba jàpp woor, gannaaw ba la ko jël boobu daaneel rek, ñu seet bu fekkee ne jël ba daa yàgg ak moom ba lépp ca bis ba lépp noonu la def, faaw day fay bis boobu. Bu fekkee ne nag xaaju bis ba mbaa lu matul xaaj ba sax rek la def noonee ci jël ba, koor ga baax na, du ko fay. Teqale bi nga waxoon ci xëm rek moom ngay delloo si foofu. Nga jàpp ne màndi itam moo xam màndi gu mu tey la, moo xam gu mu teyut la, moog li nga wax ci xëm ñooyam amuñu genn wuute.
Li xaw a doy waar nag mooy Maalik moom day wax ne ndof tawat dong la, ku Yàlla nattoo mu dof ay ati at lu at yee bari bari ba ëpp fukki it, bu wéree ca ndof ga day fay mboolem weer ya nga xam ne ñoo ko rawoon ca ba mu tolloo ca ndof ga.
Ba tey bokk na ci gaaw a yàq koor ci loo xam ne xëy na moom sax lu baax la ci jublu woon, mooy yéene woor ba noppi walbatiku wàcc yéene ja, moo xam dane maa yéene woon yéeneetuma, moo xam dafa dogu rek ci xolam moom ci wàcc yéene ja. Jullee koor ñoo yemoo ci kaw yéene ja nga xam ne moo ko laloon. Saa yoo ko wàccee te noppiwoo ca julli ga mbaa ca koor ga rek, julli ga yàqu, koor ga yàqu.
Loolu nag mën naa am ci taalibe bi déggoon ne weer wi feeñ na ba waa Tuuba digle nañu woor, gannaaw ba mu dégg ne waa Tuuba kat jàpp ñoo woor, mu daldi wàcc yéeneem, bàyyi yéene ji ndegam waa Tuuba wóoruñu. Kooku gannaaw ba bu amaatoon lu leer ne waa Tuuba ci koor lañ nekk it, ndegam fekk na booba rek mu nekk ci biir koor gi nga xam ne fajar fenk na ba mu nekkan ci koor, faaw mu fay bis boobee. Ndax kon saa yu wàccee yéene koor ga te dellu ga fabaat yéene ja wees, ndax gannaaw fajar fenkee la jeex na, bu wéree bis boobee bokk na ci weeru koor it faaw da koy fay. Ba tey bu doon sikki sàkk ci fajar fenk na wala fenkut ba xëdd wees na weesagut, loolay sikki sàkk, wala muy sikki sàkk jant bi sonaam soxut, dog jot naam jotut, bu dëgëree bopp ci xëdd ga mu daal xëdd, wala ci nattable sogaak soxut mu daal di dog, bu ci amaatu lu leer faaw mu war a fay bis boobu. Ci takk-takk nag mën ngaa jàpp ne moom kooru farata gum man di doon ku ko dog faaw faaw rek mu fay ko, moo xam moo ko tey, moo xam daa juum, moo xam da ko rëcc.
Moo xam day dog goo xam ne moo ko tey te sañ na ko, niki mu am ngànt mbaa muy tukki wala muy sax doggu araam xam ne ko def rek ci lu benn ngànt, mbaa sax muy dog gu war goo xam ne mënta ñàkk ndax daa àggoon ci bu dogul koor ga faatu mbaa ab cër ci ay cëram àgg ci du mënati la taxoon Yàlla sàkk cër boobee. Loolu doggal war lay doon, waaye du tee rek fay moom mënu caa ñàkk. Moom daal ci takk-takk mën ngaa jàpp ne kooru farata moo xam Ramadan la, moo xam xeeti kafaara yiñ koy alamaan la, ndegam koor ga koor gu war la, farata la rek moom bu dee ci yoonu Maalik saa yu ko dogee fay ga mënu caa ñàkk. Ba mu des nag bis wala ay fan yoo xam ne ko nisaroona wooral Yàlla, xam ne ko warlu rek waaye waru ko woon, bam ci àggee nag Yàlla teg ko ngànt loo xam ne mënta woor, te ga dafa ràññeeloon nisër ga ne bis sàngam wala ñaari fan sàngam mbaa ñetti fan sàngam la ràññeel ko, bam ci àggee nag am ngànt loo xam ne mënta woor ba fan yee jàll, warugar woowee wàcc na ko. Bu fekkee nag day ay fani fan ba ngànt la dañee fan yee jeexut, la des ca fan yee rek moo koy war, waaye la jàll moom du ko fay. Nde bu fekkoon ne fan ya mu nisaroon ràññeel ko warlu ko, ba mu ca àggee la tee mu woor ko mooy fàtte rek, mbaa ñu forcé ko ne ko doo woor, mbaa mu jaawale fan ya ba woor yeneen, faaw rek ñu fayloo ko loolu mu nisaroon te fàtte tax wóoru ko, mbaa ñu forcé ko ba wóoru ko, mbaa jaawale tax mu woor fan yu bokk te yooya. Su wooree nag koor goo xam ne moom moo ko coobarew rek doon sàkku tuyaaba, wëlbatiku nag dog ko te tey ko, bu dee ci yoonu Maalik moom ndegam moo ko tey dog ko ci lul benn ngànt, faw dañ koy jàppe bor mu fay ko, ndax moo ci dugaloon boppam, kon waroon na koo àggale. Kon nag bu ko daggee te tey ko te amul ngànt, faaw rek mu war koo fay. Koor gu mel noonu nag nga xam ne moo ko coobarewu, su fàttee rek lekk mbaa mu naan mbaa lu ko nuru, mbaa mu am ngànt ba tax mu dog niki siburu, kon fay du ko ca war. Bu dee nag dafa fàtte ba tàmbali woon lekk mbaa mu tàmbali woon naan, na daal di gaaw bàyyi lekk gaag naan nga wéyale kooram rek, te du tee mu am tuyaaba ju mat insha Allah. Man ngaa takkaale foofu nag ne kooruk ngàtt nga googu bu ko dogee te tey ko ci lu amul benn ngànt, ba waa Maalik ne ko faaw danga koy fay, kon mën naa wéy di lekk ka naan, ndax day fay rek moom. Muy kooruk farata muy kooruk naafila, bu fekkee ne moom fàttewul deful dara, dafa am rek ngànt loo xam ne may na ko mu dog. Bu dogee dañ koy wax ne ko saye boo wéy nag di lekk di naan la des ca bis ba, duñ la wax ne la bu ngànt la dañee bàyyil lekk ak naan. Mel ne ku wooroon ba ci biir boppam di metti ba mënta ñàkk dog koor gi, mu daal di dog koor ga gannaaw ba naka mu naan garab rek booba daal tane fi saasa. Du tax ñu ne ko ndegam tane nga li des ci bis bi bàyyi lekk ak naan, bul lekkati bul naan, ah kay day lekk rek ak a naan wéy. Mboolem xeeti ngànt yooyu nga xam ne moo xam tawat la, moo xam tukki la, moo xam jeexu mbërëg la wala jeexu gosin la wala ak ndof la, loo ci xam ne tax na mu dog koor ga,
Bu ngànt la dañeete jant bi soxul itam du tax ñu bàyyiloo ko lekk ak naan mbaa yeneen ya nga xam ne ñooy dog koor.
Waaye koo xam ne dog ga mu dog koor ga fàtte rek tax, saa yu ko fàttalikoo rek daa daal di war a bàyyi lekk ak naan nga fa saasa. Buñ ko forcé itam ci ne ko boo dogut sa koor gi maray la mbaama Def na nangam lu metti, kon na dog koor ga. Waaye nag bu forcé ga jeexee rek, nga xam ne kenn forcé tu ko, na bàyyi lekk naan ak lépp loo xam ne koor da koy bañ. Nu jàll ci sunnay koor. Jëkke xëdd. Xëdd dañu ko taamu lool ba nga xamee ne loo xiifadi xiifadi rek na nga mos dara, moo xam ndox la, moo xam xeetu lekk la, yéene caa toppe sunna. Bul ko bàyyi mukk, dee ko jéem foo tollu. Yonante bi da koo fonk lool. Xan Anasin radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tasaxaru fa inna fi suxuri baraka, muttafaqun alayhi. Xëdd leen, xëdd Yàlla da caa def barke. Waxan Amr ibn al-As radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab aklatu sahar, rawahu Muslim. Hadis boobu ne li teqale sunu koor ak kooru ahlul kitaab, mi kooru yahoot ak nasaraan, mooy rek lekk gi njël muy xëdd. Waxtu xëdd mi ngi tàmbalee ci bu guddi gi xaajee, waaye nag dañoo taamu nga yéexe ko ba nga xamee ne fajar mi ngi bëgg a fenk, ni ki sa digganteeg moom 8 minute mbaa 10 mbaa 15 ba ci 20 rek moo ca des, nga yéexe ko ba ci waxtu woowu lu ñu taamoo taamu la. Waaye nag booy nattable xëdd wees naam weesut, bàyyil bul xëdd. Waxoon ñaareelu sunna yi mooy gaaw a dog. Bu la wóoree ne jant bi sona nattable woo ko, na nga daldi gaaw a dog bala ngaa julli timis. Waaye nag dog googu da nga koy def rek doggu woyof, niki mos ay doomi tàndarma, soo ko amut naan ndox, nga xam daal koor gi moom dog nga ko, daal di gaaw julli timis. Ndax boo bëggee def dog bu yàgg-yàgg mën naa am muxtaarum timis raw la, mbaa sax nga ne timis raw la boo yeexee. Waaye gaawe dog moom itam hadiis yi dañ koo feetli lool ba xan Sahl ibni Sa'din radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala laa yazaalu nnaasu bi xayr ma xajjalul fitra, muttafaqun alayhi. Nit ñi ci aw yiw ak jàmm rek lañu nekk li fekk nga xam ne ñu ngi sàmmonteeg di gaaw a dog. Ak waxan Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala allahu azza wa jalla ahabbu ibaadi ilayya ajaluhum fitran, rawahu Tirmidiyu wa qaala xadisun xasan. Abu Hurayra moo ne yonent bi dane woon saa boroom nee na, yonent bi dane saa boroom day wax ne sama jaam ñi ka ma ci gën a sopp mooy ka ci gën a gaaw a dog ca waxtu wa dog jotee. Lañu gën a taamu nag ci lañuy doge mooy tàndarma, te bu mënee nekk ju tooy bañ a wow moo gën. Boo xoolee waxaan Salmaan ibni Amirin radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala ida aftara ahadukum falyuftir ala tamr fa in lam yajid falyuftir ala ma'in fa innahu tahur. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidiyu wa qaala hadisun hasanun sahih. Ak waxan Anasin radiyallahu anhu qaala qaala kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuftiru qabla an yusalliya ala rutabat fa in lam takun rutabatun fa tumayrat fa in lam takun tumayratun xasa xasawatin min ma. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidiyu wa qaala xadisun xasan. Hadis Salmaan bee dane yonent bi moo waxoon ne kenn ci yéen bu amee tàndarma na ko doge, bu amul nag tàndarma na doge ci ndox, ndax ndox lu Yàlla laabal la. Hadis Anas moom ne yonent bi da daan doge ay doomi tàndarma yu tooy balaa julli timis, su amul Tàndarma yu tooy yooyu daal di doge tàndarma yu wow. Su amul tàndarma yu wow yooyu daal di góox ay góoxi ndox. Am na ñu ne nag su amul tàndarma te am leneen lu neex itam baax na, boo amul nag tàndarma amoo leneen lu neex nga door a naan ndox.
Taamu nañu lool nag boo dogee nga ñaan, ndax yaakaar nañu lool Yàlla nangu ñaan nga. Am na ñaan gu ñëw ci addis ba: allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu dahaba zama'u wa batallatil uruqu wa thabata al ajru insha allahu taala. Am na ñaan gu Sëñ Tuuba def te ñu bari miin ko, bu tàmbalee xamdan liman aanani fasumtu ba na mu daanoo. Waaye nag mën naa wax bu baax itam ci làmmiñam, ci waxi wolof mbaa làmmiñoo mu nàmp, ñaan Yàlla lam bëgg mu defal ko ko, ndax làmmiñu boppam ci lay gën a mën a waxe lam bëgg.
Ñetteelu sunna yi mooy boo wooree téye sa làmmiñ bu baax, bañ caa wax jenn wax joo xam ne amul tuyaaba, ndax wax ju am bakkaar moom moo xam lu ñu sib la, moo xam lu ñu araamal la, buñ tolloo ci waxtu koor bakkaar bi dañu gën a diis. Li ñuy wax kay mooy wax joo xam ne dagan naa wax waaye amul tuyaaba, boo wooree nga téye sa làmmiñ bañ koo wax, loolu sunna la ci koor. Hadis boobu nga xam ne Abu Hurayra moo ko nett li siiw na lool, mu ne qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabah, rawahu albuxaariyu. Nu jàll ci yi nga xam ne moom lañu sib ci koor. Yi ñu sib mooy yi nga xam ne moytu ko day tax sa tuyaaba gën a bari, def ga nag du tax nga am bakkaar. Man ngaa wàññi woor ba noppi di mos lu ñuy lekk mbaa lu ñuy naan ba xam na nga bëgg mu mel na ci saf xorom mbaa suukar mbaa leneen, na nga bëgg mu mel na naam déet, xam na ngaa jublu rek boo ko mosee daal di koy yàbbi. Loolu sib nañ ko, wóorut ndax mën naa rëcc jàll. Man nga caa teg nga bëgg a jox gone muy lekk loo xam daa dëgër, nga ne nag naa ko sàqami ba mu nooy jox ko mu lekk, ba tey wóorut, mën naa rëcc jàll. Ak soccoo socc bu tooy wala jëfandikoo boros dentifrice yi, lu ci nekk sib nañ ko ndax mën naa rëcc jàll. Ba tey lat koleñ am nañu ko boole ci sib gi, wax ne ni nga xam ne moom la gémmiñ di amee bànneex ci lekk ak naan, ba tey bakkan bi fóon lu neex loolu xet dafa bokk ci ak wàllam mu di ko bànneexoo, te mën naa yëngal bànneexu sawukaay, nga xam ne bu dee koo xam ne am na ku muy séel bu jëfandikoo lat koleñ boobu mën naa yëngal bànneexam. Kon nga teg ci ne bu amee ku muy séel, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam waxambaane la, bu ko wóoree ne bu dee laalanteeg ka muy séyal ci yaram, moo xam fóonante la, moo xam geneen laalante la, du tax dara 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 génn ci moom, du madiyu du maniyu, kon dañuy sib rek mu def loolee, ndax mën naa nekk ci leneen loo xam ne mu gën a bari tuyaaba te bàyyi lu mel noonu. Su ko wóoree nag ni moom laalante boobu mën naa tax mani yu génn ci moom, mbaa boog jort na ko, mbaa boog da koy sikki sàkk, kon day araam ci moom mu def loolu.
Manees naa takk nag ne saa yu defee laalante googu mbaa xalaat mbaa xool ba madiyu génn, moo xam ba mu wóoloo boppam ne dara du génn la ca def gam def loola, wala ba mu wóoluwul boppam la, bu fekkee madiyu rek moo génn moom fay rek moo cay war, waaye alamaanu koor du ca war. Bu fekkee nag man yu moo génn mooy am teqale ci
Ba mu wóoloo boppam ak ba mu wóoluwul boppam te teewul mu def loola ba man yu génn. Bi nga xamee ne nag wóoluwul boppam ci bu defee lu mel noonu, ñu ne ko woon yow araam na ci yow nga di ko def, mu def ko nag man yu génn, moom day boole war a fay ak war a fay kafaara. Su fekkee nag daa wóolu woon boppam ne laalante ci yaram mbaa lu ko nuru du tax dara dara génn ci moom, far nag njortam nax ko ba mu ko defee man yu génn. Foofu daañu teqale ba xam la mu def mooy laalante wala fóolante wala jonjoo ci yaram, ak bu fekkoon ne xool rek la mbaa xalaat waaye laalante amu ci. Su fekkee ne laalante moo am ci yooyu jamono wala fóonante wala lu ko nuru ba man yu génn, ba tey day boole fay koor gaak fay alamaan. Su fekkoon nag xool rek la def mbaa xalaat waaye laalante amut, te it xam nga ne moom jàppoon na ne lu yàgg-yàgg bu ko defee itam dara dara du génn, njortam moo ko nax rek far man yu génn ci xool bi mbaa xalaat bi, fay rek ko ci war, alamaan du ko ca war. Waaye am nañu ne foofu itam su fekkee dafa yàggal xool ba ak xalaat ba, kafaar dal ci war na ca fay ga ware, te loolu lañu sukkandikoo. Nga teg ca muy faju ci bëccëg bi, moo xam day tuufu, moo xam day diw yaram wa, wala daal meneen paj moo xam ne moom jëmul ci lekk mbaa naan, waaye nag mën naa jàll ba dog koor ga. Su fekkee ne amul jenn lor ci faju noonu ci bëccëg bi, sib nañu muy faju ci bëccëg ba, dañoo bëgg rek mu bàyyi ba ca guddi ga. Bu dee tuufu, bu dee diw garab ci bakkanam mbaay noppam, ndega mën naa xaar ba ci guddi ga rek, sib nañ mu def ko ci bëccëg bi. Waaye nag bu fekkee dafa loro loro ba nga xam ne mënu koo ñàkk def ci bëccëg bi, na ko def rek. Àgg na sax ci bu fekkoon ne bu ko defut faatu mbaa mu jëlee ca lor ju rëy rëy, def ga lu war lay doon, du ko sañ a bañ. Su ko defee ngir ngànt moom, su koor ga dogee it fay rek moo ko cay war. Bu ñu ko nee nag ndegam yow lii ngay fajoo mën nga ko bàyyi ba guddi te du la wàññi dara, kon sib nañ nga def ko ci bëccëg bi. Mu def ko ci bëccëg ba mu far rëcc ba koor ga dog, dañ ko wax ne ko fay rek moo la ci war. Nu far ci teg xeeti koor yi nga xam ne dañu leen a sopp. Manees naa njëkke bésub arafa. Bésu arafa bu fekkee nekkoo di aj, daañu sopp lool lool nga woor ko ndegam man nga ko ngir Yàlla, ndax la addis ba ne siyaamu yawmi arafata ahtasibu alallah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Am na beneen bu Abu Xataada moomu mu ne qaala su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xan sawmi yawmi arafata qaala yukaffiru as-sanata almaadiyata wal baaqiyata rawahu Muslim. Kon woor bisu arafa daal day kafaara bakkaaru ñaari at. Bu dee nag kuy aj moom dañuy bañ bu wooree bisu arafa boobu xaw néew doole ci taxaw ga arafa, moom bañ a woor moo gën ci moom. Bisu arafa nag mooy bis bay juróom-ñeenteel ci weeru tabaski, tey doo ko takk ci bis ba ñay aj di taxaw arafa, dangay seet yow fa nga nekk bis bay juróom-ñeenteel ca weer wa. Say boo nag far takkaale foofu ne saa yu weeru tabaski teroo rek la dale ci ba ci jëkk ba ci juróom-ñeenteel boobu moom la ñu tudde al layaali al hashr, muy lu ñu fonk lool jëfal ci Yàlla, moo xam koor gi la, moo xam leneen lu baax la, rëy lool ba hadis Ibnu Abbas bi daañu ko cay nett lu bare bare bari, mu ne xan Ibni Abbasin radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma min ayaamin alamalu saalixu fiha Ahabbu ilallahi min hadhihi al ayyam, yaani ayyam al hashr. Qaalu ya rasulallah wala al jihaadu fi sabilillah? Qaala wala al jihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarji' min dhalika bi shay. Rawahu al Buxaariyu. Ibnu Xabbaas dane yonent bi dane woon sama boroom ni mu taamoo ku ko jëfal jëf ju baax ci fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru tabaski, bu rawut ni mu ko taamoo ci yeneen fan itam, amul benn fan boo xam ne raw na fukki fan yi ci loolu. Benn daal Yàlla jëf jiw ci fukki fan yi la ko gën a taamoo, mbaa boog amul yeneen fan yoo xam ne gën na caa taamu jëfu yiw ba mu raw fukki fan yii. Ñu ne ko waaw, ba ci jihaad sax ci yoonu Yàlla buñ ko defee ci lu bokkut ak fukki fan yii, jëfal Yàlla ci fukki fan yi ëpp ko doole. Mu ne waaw, ba ci jihaad sax ci yoonu Yàlla, jëfal Yàlla ci fukki fan yi moo gën jihaad jooju. Lu may nag xeetu jihaad boo xam ne dafa jafe lool lool, mooy kooka génn ak léppam, bakkanam ak alalam, lépp des ci jihaad ja, lépp des ci Yàlla, dara dellu si waatut. Man nga caa teg woor yow mu Ashura, muy bis bu fukkeel ci tamxarit, ak ba ko jiitu muy juróom-ñeenteelu tamxarit. Waxan Ibni Abbaasin radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saama yawma Ashura wa amara bi siyaami, muttafaqun alayhi. Yonante bi wooroon na tamxarit ba noppi digle ñu woor ko boole ca. Waxan Abi Qataadata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam su'ila an siyaami yawmi Ashura fa qaala yukaffiru as-sanata al-maadiyata, rawahu Muslim. Abu Qataada ne laajoon nañu yonante bi woor bisu tamxarit moom lu mu cay wax, mu ne day kafaara at ma wéy, dañ cee amee daal kafaara ak bàkkaari at. Taasuxaa nag muy bis ba juróom-ñeenteel tamxarit moom, Ibnu Xabbaas yonante bi daa waxoon ne su ma fi nekkee ba déwén danaa ko woor, waaye nee nañ jotut a fekke déwén joojee. Waxan Ibni Xabbaasin radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la in baqiitu ila qaabil la asuumanna taasi'a, rawahu Muslim. Waaye ci takk-takk weeru tam xarit ci boppam rek lañu fonk lool ku woor lépp lépp, ndax am na addis bu tàmbalee afdalu siyaami baada ramadan shahrullahi al muharram, te addis boobu xan Abi Hurayra rawahu Muslim. Mu ne gannaaw weeru koor weeru tam xarit yi moo gën ci leneen lu ñuy woor. Weeru baraxlu itam soxna waxan Aïchata radiyallahu anha qaalat lam yakun nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yasuumu min shahrin akthara min sha'ban fa innahu kaana yasuumu shahbana kullah wa fi riwayatin kaana yasuumu sha'bana illa qalilan, muttafaqun alayhi. Soxna Aïcha moo ne yonent bi day ni mu daa bareele fan yu muy woor ci baraxlu daw ko def ci weneen. Am net li bu ne daana woor léppi baraxlu, am net li bu ne da ko daan woor ba mu des lu néewu néew, daanaka daal lépp la daa woor. Kon ne yonante bi ni mu daa bareele fan ya muy woor ci weeru baraxlu dawu ko bareele noonu ci weneen weer. Man nga caa teg woor bisu altine ak bisu alxames. Am na hadis Abu Hurayra boo xam ne rawahu Tirmisiyu wa qaala hadisun hasan wa rawahu Muslimun bi xëyri dikri sawmi. Hadis boobu dane Xan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaala tu'radu al a'malu yawma al isnayni wal xamiis fa uhibbu an yu'rada xamali wa ana saa'im. Yonente bi ne dañuy wan jëfi doomi aadama yi Yàlla seen boroom ci bisu altene ak ci bisu alxames. May bëgg nag bu ñuy wan Yàlla sama jëf fekk ma woor. Ba tey am na hadiis Abu Qataada bu ne su'ila xan sawmi yawmil isnayni fa qaala dalika yawmun wulidtu fiihi wa yawmun bu'istu aw unsila xalaya fii, rawaahu Muslim. Ñu ko laajoon woor bisu altene, mu ne moom kay lu ñu taamoo taamu la, ndax bis boobu ci laa juddoo, teg ca ne ci lañ ma yónnee mbaa boog mu ne ba tey ci altene lañu wàccee ci man wax yu ga. Man nga caa teg sopp gi sopp woor 6 fan ci weeru korite wa. Xan Abi Ayub radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala man saama ramadan thumma atba'ahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahr, rawahu Muslim. Yonante bi ne ku woor weeru ramadan teg ca 6 fan ci weeru korite wa, day mel ne woor na jamonoom jëpp-jëpp. Waaye nag boo delloo ci fiqhu Maalik moom dañuy taamu 6 fan yooyu boo waree nga bañ koo sësale ca bisub korite ba, xanaa teg ca bis mbaalu ko ëpp door a tàmbalee woor. Tey boo leen dee woor nga tàggale leen moo gën nga sësale leen. Loolu nag boo defee ne ba nga wooree boo dalul di tàmbali 6 fan yi da ngay mucc tayel ca ba doo ko def mbaa nga am gàllankoor, kon saye boo rek nga daldi tàmbali ca ba nga wooree. Te itam saye boo sësale 6 yépp bu fekkee ne nan la andil jafe-jafe.
Man nga caa teg woor 3 fan ci weer wu ne. Bari na nag hadis yoo xam ne dañuy ràññeel al ayyaam al biid, te mooy 13, 14, 15 ca weer wa, ne nañ woor yooyu. Am itam nag hadis boo xam ne muhaadatu.